Ginnaaw vidéo boo xam ne gis nañu mu ngi viral, ki nga xam ne moom moo ko dugal nag di Fallou Fall Mbawor, nekk conseiller ci mairie bu Touba. Ki nga xam ne nag moom moo nekk ci audio bi di wax, moom ma ngay ñaawlu ni nga xam ne noonu la mairie bu Touba di doxee, waaye tamit ma ngay wax ne nañu fexe bind li nga xam ne moom la ñu def ci mbirum Barthélémy Dias ba wàcce ko mairie ba, ñu jéem a bind sous préfet ngir wàccee ki nga xam ne moom mooy Abdou Lahad Ka mi nga xam ne sëriñ bi moom moo ko fi teg ci boppu mairie Touba ngir mu wàcce ko ci loolu nag. Ki nga xam ne moom mooy Fallou Fall Mbawor moom wax na ne ñi ko def, ñi def audio bi, ñi ngi tukkee ci Pastef bu Touba. Donc loolu nag muy lu mbir moo xam ne lu mat a leeral la, ba tax na dañ ciy jot ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef Touba. Ki ñuy jéem a jot nag moom mooy Babacar Sarr, nekk chargé de communication bu Pastef Touba. Su ko defee mu leeral ñu mbir moomu nan la demee, ndax li nga xam ne moom mooy audio bi dëgg-dëgg ci ñoom la jóge, ndax tamit audio bi manipulation la. Loolu dañuy fexe jot Babacar Sarr. Babacar mi ngi ci ligne bi, su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo. Babacar, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi, su ko defee tamit nga ñëwal ñu ci li nga xam ne moom mooy audio bi nga xam ne mi ngi wër.
Waaw Fallou, maa ngi lay ziare. Waaw, yaa ngi may dégg?
Waaw, wax ji leer na, waaw.
Waaw, d'accord. Léegi comme ni nga ko waxee, audio boobu gis nañ ko, ñu monté ko, dugal ko ci benn site YouTube boo xamante ne ñëpp xam nañ ne Fallou Fall Mbawar moo ko moom. En plus moom aussi jël na lien bi dugal ko ci page Facebook am, di insister ne kii militant wu Pastef Touba la, ñoom ñooy attaqué ni dëkk bi doxee ak niñ fi sampee maire bi ak tout ça. Donc loolu, première chose biñ ci wax bu d'abord mooy loolu du dëgg. Loolu c'est pas vrai. Te loolu ñi xam sëñ Fallou Fall Mbawar yëpp xam nañ ne moom amul, mënul supporter Pastef. Yàgg naa waxal Pastef ak Ousmane Sonko loo xam ne du dëgg ba nit ñi miin nañ ko ci. Tey nag wanewaat na boppam encore, te ñëpp xam nañ lii du dëgg. Li tax du dëgg nag mooy un vidéo bi ki ciy wax moom sëñ Fallou Fall Mbawar xam na kan la, parce que kooku ak moom ñoo bokkoon nekk Benno Bokk Yaakaar. Après kooku ci la jógee Benno Bokk Yaakaar dem ci Birima Mangara. Xam na ko, Abdou Fatah Diop la tudd. Moo gën a xam ne Abdou Fatah Diop mësul adhéré Pastef, mësul bokk Pastef. Benno Bokk Yaakaar la nekkoon moom ak sëñ Fallou Fall Mbawar moomu. Moom ba fa jógee dafa dem ci Birima Mangara. Donc wax loo xam ne militant Birima Mangara moo ko wax, lan moo ci yoonu Pastef, lan moo ci yoonu Pastef Touba? Pastef Touba buy wax am nañu ko waxal, am nañ pôle communication bi nga xam ne maa ko jiite, man mi chargé de communication, man naa waxal Pastef Touba. Pastef Touba ñun parti bu organisé la, dañoo am li ñuy wax ay voix autorisées, ñoo xam ne texte parti bi may ne ñu wax ci turu parti bi, muy man mi di chargé de communication ak Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Touba. Ñun ñii ñooy chargé, ñun ñii ñooy ay voix autorisées wu Pastef Touba, ñun ñaar. Lépp loo xam ne ñoo ko wax, texte yi nee na Pastef Touba, Pastef ko wax. Lépp lu ñu waxul, texte yi nee na boo kenn jiñ Pastef Touba. Leneen li mooy kii ko wax dul militant Pastef Touba far. Yow mii Fallou xam nga Abdou Fatah Diop ay
Man xam naa Abdou Fatah Diop bu dee bii benn bi nga xam ne moom laa xam.
Moom nag mooy wax ci audio bi, te yow mii ak ñun ñëpp xam nañ ne Abdou Fatah Diop du militant Pastef. Kon nag sëñ Fallou Fall Mbawar magum jëmm la. Te ci kër kilifa la bokk, moom na du kilifa waaye ci kër kilifa la bokk. Na bàyyi wax ju ñaaw ji, bàyyi ni mu mel.
Loo jàpp ne moom moo motivé waxam ji, sortem bi nga xam ne def na ko, wala tamit xam na comme ni nga ko waxee, bu dee Abdou Fatah Diop la moo wax ci audio bi, moom xam na ko. Donc loo jàpp ne kon moo waral mu titré que ne ki ci wax Pastef la bokk?
Kii ñëpp xam nañ li ko waral mooy dafa mënul supporter Pastef. Defet bi metti na, te fi mel ni moom nguur ga mu yaakaaroon pour dund, nguur googu daanu na, te defe na ne ñun waa Pastef ñoo ko teg. Waaw, moom li yéenam nekkoon yëpp mooy fexe ba nërmel Pastef fi ci Touba. Yàgg na cee dox, yàgg na cee wax, di ci def lu nekk temps Macky. Loolu nag réussirul. Fi mel nii xoloma jeex, xamatul nu muy def. Mais nag attention Fallou, lii day jeex. Lii day jeex de, parce que Pastef Touba moom am na yoo xam ne bañ nekkee opposition mënuñu woon saisir yoon, parce que dañoo leeroon na buñ saisiree yoon tamit yoon duñu faale, parce que yoon boobu dañ koo téye. Mais fi mu ne nii dañoo am une justice boo xam ne dafa libre. Lu yooyu jeex na de, naxaar naxaar tuuti dina am lu mu gis.
Yéen da ngeen a jàpp ne lii daal ay accusation gratuite la?
Non, déggoo li ma la wax, dama ne la la ñu nekkee woon opposition luñ ko nekkee fi mu ne nii, parce que opposition dañu leeroon ne ku ñu tooñ bu ñu la porté plainte du mujj fenn. Mais fi mu ne nii nous sommes dans un pays de droit, na ko leer na lii mu wax dina ko regretter, dina ko rectifier incha Allah, te ñu ngi si kawam.
Jërëjëf Babacar. Ci fàttali, Fallou Fall Mbawar boobu conseiller la ci mairie boobu nga xam ne moom mooy mairie bi Touba.